Kii benn pël la, yaa ngi may dégg bu baax, sa mbokk pël yi. Dëju pël yi ñoom en général duñ def ay nàkk, mais beñe la ñuy def. Am benn meeru pël bu dee, ñu yóbbu ko ci armée de suuli. Biñ suulee bay ñëw, ndekki imaam bi moom bi muy jógee këram di dem ci dëj ba añut, départ dem. Bi mu demee ci dëj bi ba ñëpp toog, ñu waxtaan waxtaan, imaam bi xiif mu ngi koy bëgg a rey. Imaamu pël bi xiif naa xiif a xiif, benn peeru xiif goo xam maara day musi. Dafa jékki-jékki rek beñe yi commencé génn. Bi beñe yi commencé génn, mu xool gauche, xool droite, gis gars yi di séddale beñe yi. Beñe yi egseegul ci moom. Benn paane ah pegg waxtaan wi mi ngi bëgg a bari, coow laa ngi bari, imaam kon dañ lay bàyyi nga def ñaan rek. Imaamu pël bi jël kàddu def bisimilahi rahmaani rahim, na ku ne def faatiha ak 12 beñe ñu ñaanal ñu.